Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek kat bi nga xamante ne kii di Mamadou Ibra Kane daal dina koy yëkkati nag, di sàkku ci Amadou Ba mu daal di dëggalal boppam, wane ne nag moom ci jëmee boppam moom moo nekk chef de l'opposition. Kii di Mamadou Ibra Kane mi nga xamante ne rek moom moo nekk leader mouvement bi ñuy dippee Demain c'est maintenant, daal dina yëkkati kàddoom nag di sàkku ci Amadou Ba mu wax ak sénégalais yi, bu ko defee rek ñu mën a xam fan la féetee bu baax ci langum politique bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye daal dinay xam ne kii di Amadou Ba moom moo nekk chef opposition bi. Lu tax rek sàkkuwul ci moom nag ngir mu am ab représentant ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca COS Petrogaz? Kii di Mamadou Ibra Kane dafa daal di gis ne rek ci face à face bi nga xamante ne kii di Bassirou Diomaye Faye doon na ko am ak presse nationale bi, waxul ci benn yoon ci lu jëm ci màbbal Assemblée nationale wala mu wote nag ab référendum. Nee na nag kii di Bassirou Diomaye Faye daal am na lu muy nëbbu, di kaddu kii di Mamadou Ibra Kane. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Habib Diop mi nga xamante ne moom moo nekk directeur général bu Société africaine de raffinage, ñu dippee ko SARL. Moom nag la mu daal di xam ne moo di nag dinañ def seen kéemtalay kattan rek ba mën a stocké suñu pétrole bi nga xamante ne rek ma ngay xeeñ foofa ca diwaan bu Sangomar. Yëf yi nag mi ngi ko daal di xam ne ci journal bii di Le Témoin. Dafa daal di wax rek moom ci jëmmi boppam rek ne boobule société nag bëgg na yokk rek li nga xamante ne mu ngi koy segg ci pétrole foofa ca diwaan bu Sangomar. Société africaine de raffinage ñu dippee ko SAR nag pare na rek pour jógee ko nag ci 1,5 million daal di dem ci 5 millions de tonnes ci at bu nekk. Ci mbir mu nu mel nag, ne nañ daal bëgg nañoo dépasser bëgg-bëggu askan wi ci marché mondial bi, waaye nag ña ngay def seen kéemtalay kattan rek ba pétrole bi nga xamante ne mi ngi ci bit réew mi nag ñu mën ko yóbbu ci bitim réew. Lañ ca namm du leen rek lu dul assurer lii di autosuffisance bi nga xamante ne suñu réew mi daal dina koy am nag ci wàllum hydrocarbure. Moom nag la mu daal di xamle moo dina nag ma ngay prévenir bu baax autorité yu yees yi ci port bu Bargny ak Sendou. SAR ci jëmmi boppam rek fas na yéene nag li nga xamante ne mu ngi koy exploité ci pétrole foofa ca diwaan bu Sangomar. Nee na nag lii di Woodside moom ci jëmmi boppam rek 100 000 barils la mën a produire ci bés bu Yàlla sàkk. Bëgg nañ nag mu daal di am ak yokkute ci at bi. Muy kaddu yi nga xamante ne rek kii di Mamadou Habib Diop nekk directeur général bu SARL daal dina koy xam ne nag amul lenn loo xamante ne rek jamono ji daal dinañu koy yàkkamte ci pétrole bi nga xamante ne ñu ngi koy segg nag, àndale ko ay produits yu ci bëri lu ci mel ni gasoil beeg nafta ak yeneen ak yeneen. Mu nekk mbir moo xamante ne rek gis na ne sénégalais yi daal dinañu koy soxla lool, waaye fas yéene rek lépp lu sénégalais yi soxla rek ñu daal di leen koy jox ba mu des. Bu boobaa nag ñu mën ko yóbbu ci bitim réew, di kaddu yi kii di directeur général bu SARL. Moom ci jëmmi boppam nag ñu ne daal bëgg nañu am yokkute 50 milliards de francs CFA laata rek ñuy démarrer raffinage bi. Ci mbir mu nu mel nag, nee na échantillon yi nga xamante ne rek joxe woon nañ ko nag des na ñaari échantillon yoo xamante ne jotaguñu ko, waaye daal am nañu yaakaar fii ak septembre rek dinañu jot ci yooyu la échantillon bu mën a am nag produit boo xamante ne rek ak rendement bu mucc ayib ci pétrole bi nga xamante ne rek ñu ngi koy exploité ci réew bii di Sénégal. Ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñuy jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Fadilou Keita nag daal dina koy yëkkati. Ne na état bu Sénégal bu mu yërëm, bu mu jàppale, bu mu sàng sutura kenn, ñi rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci nguuru ko Macky Sall, daal di jël nag suñuy koppar saax saaxee ko def ci lu leen neex ba noppi rek di ci yaataayu mbekk. Di Fadilou Keita nag la mu daal di xamle en tant que directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation, ne na koppar yi nga xamante ne rek lewal nañu ko nag te ñu ko lewal nekkul ñenn rek lu dul ay ndaw yu Macky Sall nag, nañu ko daal di goxat. Kii di Bassirou Diomaye Faye nag bu mu xalaat baale rek wala muy sàng sutura, ndax moom ci jëmi boppam daal nee na gàcce dëgg rek la daal di am nag ci li ñeel li nga xamante ne rek moom mooy koppar yi nga xamante ne ñu ngi koy daal di jël di ci def lu leen neex, di ci yaataayu ba. Nee na nag yëf yi gor sax moomu ko, waaye nag ki nekkoon ci nguuru ko Macky Sall daal ñu dénk leen alalu askan wi ñu ciy def lu leen neex, ku leen gën a nekk jaam amul, di kaddu kii di Fadilou Keita. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci député yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek ñoo ngi koy def foofu ca diwaan bu Saly ngir régler nag suñu règlement intérieur bu réew. Nee na ñoom si seen jëmmi bopp rek du yàgg dara nag dinañu am ay résultats yu mucc ayib yoo xamante ne rek dinañu ko teg ci loxoy sénégalais yi. Mu nekk nag nouvelle boo xamante ne rek nouvelle bu neex lay doon, ginnaaw biñ ne nag lu ñeel defaraat li nga xamante ne rek moom mooy Lu ñeel defaraat règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñoom député yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ak Wàllu bu Sénégal, jamono ji nag ñu ngay waxtaan fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Saly, xool naka la ñuy def rek ba soppar ñi bu baax nag texte yi ngir may Ousmane Sonko, moom ilimaani jawriñ bu njëkk bi nag, mu daal di amal ab déclaration politique générale am ci kanamu député yi. Moom nag nee na liggéey ba ñi ngay door bu baax nag yooyu le liggéey, waaye nag du yàgg dara rek dinañu fësal résultat yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ca boobule réunion. Ba tey rek ci wàllum xabaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di am foofa ca diwaan bu Caaroy. Lu toll ci ñetti xale rek ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan nag niki tey ci talaata ji foofa ca Caaroy sur Mer. Mu nekk ay xale yoo xamante ne rek dañ leen yónni woon ngir ñu yóbbu nag añ seen bàjjan. Kenn ka ma ngay wuyoo ci turu Maymuna Ñaa, ka ca topp nag di wuyoo ci turu Mamadou Mar, keneen ka nag di wuyoo ci turu Baye Daouda Diop. Ñoom ñëpp nag seen at toll ci 4 jàpp 5 at rek la ñu daal di faat ba noppi rek dugal ko ci ab oto boo xamante ne dafa paan niki tey jii nag ci talaata ji. Waaye ñoom ñetti xale yooyu yëpp nag ñoo bokk benn famille boo xamante ne rek moo leen meññ. Ña nga dëkk nag ca koñ bi ñu naan caan sanc ba ca Caaroy sur Mer. Ginnaaw nag bu ñu réeree mër niki altine yemoo ko 22 ci weeru suleet ci atum 2024. Bu ñu sukkandikoo ci RFM mi joxe boobu le xibaar, ñoom xale yooyu nag dañ leen a yóbbu woon rek, yónni leen ngir ñu yóbbul añ nag seen bàjjan ba noppi daal di dem jëliwaat bool ba. Ci mbir mu nu mel nag ci lañ leen gëj a tegee ay bët. Niki tey nag yemook 23 ci weeru suliet, ki nga xamante ne rek moom mooy vigile bi garde dépôt gaz bi nag daal di ne yëkkati ay kàddu que ne moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu mu doon xoolaat nag mbedd yi, ci la gis rek ay néew yoo xamante ne rek ñu ngi ci biir oto boo xamante ne dafa daal di paan, mu nekk ñetti xale. Ci la ñu woo nag ñii di sapeur pompier yi ak gendarme yi, ñu daal di ñëw nag def boobule constat. Jamono ji nag mbir mi moom moo daal di jur coow bu rëy ci fi nga xamante ne rek moom mooy ci diwaanu Caaroy sur Mer, ginnaaw niwu ñetti xale yi nga xamante ne rek jot nañ leen di teg loxo. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngi mën a am yeneen i xibaar.
Ngeen jëf mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, moo ngi noonu comme ni ngeen teewloo xibaar yi, di leen jégal bu baax nag si bruit taw bi nga xam ne nag moo ngi doon am. Liñ siy yokk nag mooy wàllum politique ba léegi, ñetti groupe parlementaire yi ak ki teewal non inscrit yi waxtaan nan ba noppi nag ca Mbour 22 ak 23 juillet. Li tukkee si waxtaan wi nag dinañ ko jébbal président assemblée nationale ñeel soppi règlement intérieur bi. Moo ngi noonu, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki tey jii nag war naa dem fële sa France, mu nekk ñaareelu yoonam ginnaaw ba mu fa demee moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lat Diop libre na après son audition à la gendarmerie. Lat Diop bàyyi nañ ko mu ñibbi ginnaaw bi ñu ko dégloo sa gendarmerie. Dafa am nag ku doon dafa émission tuumaal ko ci mbirum xaalis, mbiru 1 milliard yoo xam ne daal wax nañ ne moom mi di Lat Diop daf ko yoroon ci biir këram. Loolu moo taxoon nag ñu ko doon topp, waaye gannaaw ba ñu ko dégloo daal bàyyi nañ ko ba jamono bi nuy wax ak yéen nag libre na. Du ñàkk dina ci ñëwaat ak ci yeneen i.